إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزاد بالناس كرب حسبي الله.
Manees naa wax ne bésu Seexul Xadiim, manees naa wax ne bésu Seex Babacar, waaye manees na ko jàpp rek bésab sant Yàlla ak bésab islaam, ngir taxawaay bi mu am ak fañ koy defee ak lim luy fàttali. Ndax kenn ku ne xam na ne niñ ko waxe woon ci àjjuma ji paase, fii ci Sénégal, rawatina fii fi Làmbaay moom, ginnaaw Yàlla, Seexul Xadiim lu ñu am rek ci diine moo na ko jox. Ndax diine yàggal na fi lool, waaye fii ñu nekkan tasaaroo wu fi. Diine yàggal na Sénégal lool it, waaye diine ji fi nekkan raxaat na lool. Bari woon nañu ci bokkoon yoo xam ne nii ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee ci la ko setal bañ am diine ju set wicc. Ndax loolu yaakaar naa ne ku jàng taarixu murit da nga dégg Sëñ Musaa Ka di ko wax: kaanga ki fóore faf di jaanillaahi, islam di jooy inket ba génn gàddaay fi sawu jant fépp mel ni Làmbaay. Kon jooju diine moo fi nekkan, diine joo xam ne daanaka ña nga xam ne ñoom lañuy tudde ay kilifa, ñuy kilifaay diine, ñoom ak ñiy tudde buur yi ñoo bokk di def lañuy def, ndax ñoo leen di dooleel. Ñee di wootewu jëm ci lu neexul suñu Boroom, muy tubaab yi, ak lu neex seen bakkan, ak buur yi, ñoom ñépp ci loolu lañ nekkan. Waaye ñi fi nekkan doon ay sëriñ ñu jàpp leen tom, daanaka ñoom ñoo bokkoon loolu, ndax ñoo leen daan defal ay ngàllaaj ak di leen jàppale. Jooju diine moo fi nekkan. Bi Seexul Xadim ñëwee ci la andi diine ju set wicc, joo xam ne lenn caaxaan amu ci, lenn rax-rax amu ci. Ñenn ci suñ mag ñu baax ñi nekkan fii nag dem fekk Seexul Xadim, mu dugal leen ci diine jooju, ñu ñëw dugal waa gox bi ci diine ji, muy diine ji fi nekk tey. Ñu ci sant suñ Borom tabaaraka wa taala, di si sant suñ kilifa yooyu bu baax a baax. Taxawaay boobu Seexul Xadim amoon nag moo sababan ak noonoo digganteem ak tubaab yi ak digganteem ak buur yi fi nekkan, ba tax ñu yóbbu ko ci tukkeem bu yàgg boobu te sori te metti lool, mooy yoonu géej gi. Ngir lan? Ngir bëgg islaam ji set ji mu fi indi naax saay. Sëriñ bi xamal ne loolu lu mu laaj dinaa ci taxaw, te wutuma ci ndimbal, ragaluma ci kenn koo xam ne ni am noonu la, waaye wutuma ci wéttal tam. Mu def fa samaaniya xijajin ila xalila, at yu yàgg yu métti yoo xam ne lépp ngir bëgg jëmmal islaam, ngir bëgg taxawal islaam rek moo ko waral. Waaye nag amoon na tam ay gaa yu baax yoo xam ne dañoo nekkan ci réew mi, ci ay barab yu fasanti ko yu wute, ñoo xam ne taxawaay boobu Seexul Xadim amoon ci taxawaay taxawal diine, loolu la leen digalal ñu taxaw fa taxawaay bu mel noonu. Suñu mag ñu baax ñi faral di tudd ak ñeneen ñu tudd ñu leen tax sa nekkal ci gox bi, bokkoon ci ñooñu Cheikh Babacar, sëñ Aliou, sëñ Mor Mané ak ñeneen ñoo xam ne nag taarix moo andi seen tur rek, waaye ñoom it taxawaay bu mel noonu lañ amoon. Bis boobu nag di 18 fan ci weeru safar, moom la ñuy waajal, moo nekk suñu kanam. Am benn mbootaay goo xam ne nag ñu koy wax daayira Rawdu Rayaahiin. Ñoom bu màggal gi jub dañ koy laltaayal ci ay waxtaan ngir gën a xamal nit ñi lan mooy bis boobu ak lan la wund ak taxawaay biñ ci war a am. Di am ay bis yoo xam ne nag dañ koy jagleel ci mag ñi nga xam ne ñoo toppan sëriñ bi, ngir ñu mën leen see fàttaliku ñoom it, xam ne ñoom it nag am na taxawaay bu rëy boo xam ne amoon nañ ko ca gox ba ñu nekkal. Ren jii nag mu am benn fan boo xam ne ni dañ ko jagleel Cheikh Babacar ak njabootam, waaye dama naa mu jagleel ko tam waa Lambaay gépp, ndax bu ñu waxee Cheikh Babacar rek mën nañu wax Lambaay. Kem ne Sëñ Fallu waxal ne man maay Sénégal, Cheikh Babacar bu ko neexal mu ne maay Lambaay, sëñ Aliou bu ko neexal mu ne maay Lambaay, sëñ Mor Mané ak mag ñooñu ñëpp, kum ci neex rek nga ne maay Lambaay, ndax foo ci taxaw tudd seenu tur, xel yépp dem ci Lambaay. Kon koo ci tudd rek tudd nga waa Lambaay gépp. Luñ ci jagleel kenn, jagleel nañ ko waa Lambaay gépp. Bis boobu nag di war a doon 31 juillet Di war a dëppoo 6 fan wala 7 fan ci weeru safar bi, moom la ñëpp bokk bàyyi ko xel, war koo waajal tam bu baax a baax, ndax bisab ndam la, bisab sant suñ borom la, bisab sant suñ gaa yu baax yoo la, bisab sant Seexul Xadim. Loolu nag cant gi daa war a doon ab taxawaay, war a doon jëf, war a doon aw melokaan, ndax daa mel ni buñ fa demee ñoo fa présenté mbooleem suñ kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal te neen ci ginnaaw sëriñ bi, waaye ñoo fi présenté islam ji am fii, ñoo fi présenté diine ji am fii, ñoo fi présenté jikko ju rafet ak melokaanu rafet wi nga xam ne mag ñi da koo defan ci ñi fi nekkal. Mu war a doon ndono loo xam ne nun ñii dañ ko war a dund, war koo gëm ba fuñ dem buñ ne ñii ci waa Lambaay la ñu jóge, xel yépp dem suñ mag ñu baax ñooñu, xam ne la ñu defal naax saa yu mi ngi fi ba léegi. Kon loolu war na laaj na ab waajtaay bu jëm ci wàllu ay addiye yu ñu dajale ngir mën a taaral bés booba, waaye war naa doon waajtaay wu jëm ci xam ne bis boobu bisab jaamu Yàlla la, bisab sant Yàlla la. La ca aju ci wàllu ay xasida yu war a jàng, ay salaatu ala nabi, alquran ak tudd Yàlla mu matale sëkk, waaye ñu wane fa ab yar bu mat sëkk, wane fa diine ju mat sëkk, wane fa ngor bu mat sëkk, wane fa melokaan woo xam ne it dina wane ne ñii kat ñi ngi sant Sëñ Tuubaa, waaye ñi ngi jaajëfal mag ñi nga xam ne ni ñoo leen booleel ak Sëñ Tuubaa. Loolu nag ñun ñëpp war nañu bokk waajal ko. Suñ alal waru koo fekke, suñu temps waru koo fekke, suñu xam-xam waru koo fekke, te lépp nag sama borom may na ko mag ñi fi nekkan ci darajaay Seexul Xadim, lépp a ngi fi. Li ci des ñu ko boole ko rek def ko aw say, ñu bokk ci xelaat, bokk ci jëf, bokk ci yéene, loolu rek moo ci des. Suñ borom nag noonu wa in shakartum la azidannakum, saa yu ngeen santee Yàlla, saa yu ngeen santee ku ngeen war a sant, dinaa leen dolliwaat ba ngeen am lu doy sëkk, ba ngeen xam ne sant rek moo am solo. Kon bis bii nañ ko jàppee bisab sant. Day mel ni nag soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak dëkk yi ko wër, muy daayira yeeg ñu doonu nekkul ci ay daayira rek, taxawaay biñ ci am ak liñ ci def, jot naa ne war naa nekk ab soññ ci ñëpp. Mooy mboolem dëkk yi wër Mexey ak Mexey ci boppam, boole nañ seenu kàddu, boole seen alal, boole seen yéene, dajale nañ lu toll ci daanaka 2 million yu tegal 30 junni ak nangam. Loolu nag su ko ay soxna defee, yaakaar naa ne góor ñi moom war nañoo xoolaat seen bopp bu baax a baax. Loolu nag rëy na rëyut, ndax borom bis moom dara rëy ci moom, ndax lépp lu ñu am rek ci darajaam lañ ko amee. Te la ca jiitu mooy islam bi, ndax islam bu amu kon lii lépp du am. Te it kenn ku ne xam ne ne xéewal ak àddina gi sama borom fàttewu leen ci, te lépp ci bare ko barkeeb gaa yu baax yooyu rek la. Kon ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel bis boobu, xam ne bisab islam la, ndax bis la boo xam ne dañ cay wane ndamal islam, di ca wane ndamal sëriñ bi, di ca wane ndamal gaa yu baax yi fi nekkal. Te it kenn ku ne xam ne ne 18 safar boobu sëriñ bi noonu na, su fekk kon ne résultat yi mu ci am amu ko ci, ndam li mu ci am amu ko ci, kon kenn dootu ko waxati. Kon ba léegi tubaab yaa ngi fi def na ay jaam, ñoo ngi ci jeneen diine, ñoo ngi ci leneen, ñoo ngi ci leneen. Kon nag bis boobu lépp lu aju ci moom, jullit yëpp la war a doon seen ndam, jullit yëpp ñoo ci war a wane seen mbégte, jullit yëpp ñoo ko war a jox itte bu baax a baax. Te loolu dañu doonul ay jullit sax, foo dem mbooloo mu nekk am nañ seen kilifa boo xam ne nii moom la ñu bégee, moom la ñuy puukarewoo, moom lañ def seen royukaay, moom la ñu def seen lépp. Te suñ borom jundal nañu loolu, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wane na kenn ku nekk na nga am kilifa goo xam ne ni na nga ko teg sa kanam, ginnaaw bu yonente bi nekkee seen royukaay, kenn ku nekk na wut koo xam ne ni moo la gën a xam yonente bi, gën laa xam suñu borom, gën laa xam diine ji, te gën laa jege, nga def ko royukaay, te kooko doon royukaay, ngay xool ci moom lépp. Kon daal bis baabu googu du ñu deñ nag di ko fàttali, di ko wax, ndax dañu amul nattable noonu lu ñu am tey jii ak ëllëg, lu ñu am ci diine ji suñ mag ñooñu ñoo na ko fàggul. Te doon bu doonu ko nag ñoom de lu doy waar lay nekk, ndax dëkk bii wala gox bii na mu melal ko ko xamal ak seen jikko, seen taxawaay, ku leen mën a dugal ci islaam te déggoo ak rayante, déggoo ak jàppante, déggoo lenn, da nga xam ne ñooñu ñu jar a jox njukkal lañu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi mu àndalal, li ñuy baax baax ak leen Yàlla may ci ay teraanga yépp, rey nañ seen i mbokk, seen i mbokk rey nañ ñoom. Nii la woon naa la waxtal anaay.
Loolu nag ci barkeeb sëriñ bi la nu ko Yàlla teggil. Islam ñëw na fi ba sax fi, te kenn mës a dégg ñu ne ko Cheikh Babacar rey, wala ka ak njabootam rey, wala kañu rey ci njabootam Cheikh Babacar, wala sëñ Aliou, wala keneen ak keneen. Kon nag nañu bokk sant suñu borom, sant sëriñ bi, sant suñu waajur, suñu kilifa yooyu, te firndeel ko ci bis boobu nekk suñu kanam. Yàlla nu ci Yàlla àggale ak jàmm, te may nu kàttan buñ ko taxawee, may nu tal buñ ko taxawee, te ñu koy taxawee jamono ju nekk, mën a doon ay firnde, mën a doon ñoo xam ne nii day mën a présenté suñu kilifa yu baax yooyu ci diin ji, ba fuñ taxaw buñ ko am yaraanga. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
إني أقول إذا ما أزمة الأزيمة وزاد بالناس كرب حسبي